Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm, nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yéen rek li ma sosoon ak yéen ci xadiisu sabaax. Maa ngi woon ak 70 ci nidaa aat yi. Waxoon naa la ceeg saxaaba yi dañ daan jëfee aaya ba aaya wàccaat ca aaya yooyu ñu doon jëfee. Waaye saxaaba yeeg mën a màggal Sayduna Muhammad ak man koo dëggal, ba musaana tafli ñu koy njëkkalante, bu kaxtandikoo ñi wann ko, bu jàppee ndox mooma di tuuru ca cëram yu tedd yu sell ya, ñu koy taataan di ko naan di ko barkeeloo. Wallahi kuy weddi barke rek barke la laalut, waaye barke kum dal ci sa jëmm ñi xam ko, kum dal ci sa barab ñi xam ko. Tabaarakallaahu, bëgg yonent bi lool, sopp ko lool, hóolu ko lool, doyloo ko lool, ñu war koo roy ci ñoom. Moo tax benn buur dafa mos a ñëw fekk yonent bi ni ko saxaaba yi wegee, mu dem ci waa Quraysh di leen nettali ne: ah, yaa ma'shara Qurayshin, inni ji'tu Kisra fi mulkihi wa Qaysara fi mulkihi wa Najaasiya fi mulkihi, inni wallahi ma ra'aytu malikan fi qawmin qattu misla Muhammadin fi ashaabihi. Mu ne dem naa Kisra ca nguuram gaag na ko population ba fonke ak xormaale ko ko. Dem naa Kaysar ca nguuram gaag ni ko population bi fonke niñ ko xormalee. Dem naa Éthiopie ca buuram ba, waaye musumaa gis saxaaba yonent bi niñ màggalee yonent bi niñ ko xormalee, benn population bu ko màggalee buuram amut. Moo tax Omar ibnul Aasi dafa daan wax ne mbindeef yépp yonent bi laa ci gën a bëgg. Wa ma kaana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa daan wax ne yonent bi li may dëkk ak moom dama koo sopp, mënuma koo xool. Ku ma xooxoon ne ma melalal ma yonent, mënuma koo melal, ndax suma bët yi buy teg ci jëmmam ji rek wàcc. Wala ajalla fi ayni minhu wa ma kuntu utiiqu an amlaa ayni minhu ijlaalan lahu, walaw su'iltu an asifahu ma atiqtu li annani lam akun amla'u ayni minhu. Ku ma waxoon ne melal ma yonent bi duma ko mën a melal, ndax man musuma koo xool ba sama bët raw ci moom, dama koy ropp rek ngir màggal ko ak xormaal ko. Moo tax yonent bu daan génn, Tirmisi yu mu génnee hadis bi jëlee ko ci Anas, mu ne saxaabaam yi dañ ko daan xool xool ak ropp ko, duñ ko nemee jël seen bët yi rek ne ko dakk ca jëmmam ja. Ñaar rek ñoo ko ci daan def, mooy Sayduna Abubakar ak Sayduna Omar, waaye ñi ci des ñëpp dañ koy ropp rek.
Ñoom ñaar buñ ko xoolee muuñ, yonent bi xool leen muuñ. Noonu la ko Anas ibnu Malik jële ci yonent ba mu ne kaana yaxruju ala ashaabihi min almuhajirina wal ansaari wa hum julusun fihim Abu Bakrin wa Omaru fala yarfau ilayhi ahadun minhum basarahu illa Abu Bakar wa Omar fa innahuma kaana yanzuraani ilayhi wa yanzuru ilayhima wa yatabassamaani ilayhi wa yatabassamu ilayhima. Tirmisi moo génnee hadis boobu ci buntab manaqibu rasul, mu tolloog safa 3668. Su ko defee kon seen cofeel foofu la tolloon. Muxiiratu dafa daan wax ne yonentu bi saxaaba mi dañ koo fonkoon, xormaal ko ba buñ daan fëgg buntam bi seen wey lañ ko daan fëggee. Waaye jël sa loxo bi di dóor sa buntab kilifa, fu la nit dal dégg yaa ngi dóor wala ngay sone di sone sone ba tànkal leen, musuñ ko xoon a ñeme de. Moo tax kaana asxaabu rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqra'uuna baabahu bil azafiri. Xaakim ak Bayhaqi ñoo solo hadis boobu. Baraaw ibnu Aasib mu ne léeg-léeg danaa xam soxla bëgg koo laaj yonantu bi, ma di ko yéexi di ko yéexi ba mat 2 at. Su ma dajee ak moom rek duma ko mën a wax, su ma dajee xaat ak moom duma ko wax ba mat 2 at. Laqad kuntu uridu an as'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam anil amri fa uaxiruhu fa uaxiru sanatayni min haybatihi. Benn araabi yu mos naa am soxla su ko ñor, ba mu ñëwee ne dama koy wax yonantu bi, ba mu ne jàkk yonantu bi rek commencé lox di lox di lox. Nabi ne ko dalal te wax sa soxla, maay doomi ka doon lekk seel ya ca Makka ngir wàccee boppam. Abubakar Siddiq a ko fonkoon ba luñ mas a wax la muy vérifier rek ndax yonantoo ko wax. Bu ne waaw mu ne loolu xaw ma ca sikk. Moo tax keroog ba mu defee Israa ak Mi'raaj, musrikuuna Makka yi laaj ko, mu ne Baytul Maqdis rek laa demoon, foofu laa demoon de, te ñoom doxab weer la ci aller, doxab weer ci retour. Bu ko defee nag léegi ñu ne ko ndax buñ dagalee Màkka yëpp da nga ñi ma waxaat li nga waxoon, mu ne waaw waaw. Ñu dem ci Aboubacar ne ko loo mën a dëggal sa waa ji li mu wax moom ñi ma koo dëggal. Mu ne lu mu wax? Mu ne démb ci guddi la dem ci Baytul Maqdis ñëwaat ci guddi gi. Mu ne yéen a ñàkk fayda ta doxadi, ku may indil xibaar yi bàyyee ko ci asamaan ma di ko dëggal, bu ma waxoon ne ci asamaan la bàyyee ko sax, ma dëggal ko gëm ko. Waaye yéen a doxadi, waaye topp leen file. Kon gis nga yàlla bi mu xoolee mbindeefam yépp, yonentoo ci gën a laab xol, gën cee sell xol, mu tànn nubuutu ak risaalatu gi sotti ko ca xolam ba. Xoolaat mbindeefi saxaabaam yi gën cee sell xol, gën cee tedd xol, mu jël leen tànn leen def leen nii saxaabaay yonentu yàlla Muhammad yi. Moo tax bu sayru ne bi yonentu bi ne gën ji mbindeef, ñun tamit lañ nekk gën ji ñu ko topp, xam ne mooy lépp. Boo demee Xasaan dafa daan wax ne agarra alayhi li nubuwati xaatimun min allahi mashhudun yaluuhu wa yashhadu wa damma al ilahu isma nabi ila ismihi ida qaala fi lxamsi almuaddinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi lu yujillahu fa zul arshi mahmudun wa hada muhammadu nabiyun ataana ba'da ba'sin ba'da ya'sin wa fatratin min arusuli wal awthaani fi l ardi tu'badu fa amsa sirajan mustaniran wa hadiyan yaluuxu kama laaxa saqilu muhannadu. Lii la ponkal mu mag moomu di Xasaan ibnu Saabit taggee yonantu bi. Waxaat na faneen ne yaa rukna mu'tamadin wa ismata laa'ifi wa malaasa muntajain wa jaara mujaawiri yaa man taxayyarahu ilaahu li xalqihi fa xabaahu bil xulqi zakiyi taahiri anta nabiyu wa xayru usbati aadamin yaa man yajuudu ka faydi baxrin saaxiri mikaalu maaka wa jabrailu Kilahuma madadun li nusrika min asisin qaadiri. Gis nga ko de, wayam yu rëy yooyu de la ko wayal. Imaamu Malik taabiu taabii la, ku màggaloon yonent bi, fonk ko, xormaal ko. Ba Madina ak la ko wër yëpp, musut faa ñemee sol dàll ngir màggal yonent bi. Musut faa nangoo war mbaam, mbaamu fay war bax la ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Màggal ak yonentoom yóbbu woon na ko. Bu taalibe mi mosaa na ñëw di jàng si, day yónni benn jéebéeram ne laaj leen ban xam-xam lañ bëgg ma jàngal leen. Buñ ne fiq la ak ay masaayil rek mu génn. Buñ ne hadiis mu sangu, sol mantoom ba kaalawu, tuuroo parfum, toog ca gàngu naayam ga. Benn bis mi ngi jàngale hadiis yonent bi, jiit fett ko, di ko fett, mu ne fett ak jiit du tax mukk may dagg waxi yonent bi. Jiit ja di ko fett ba mat 16 yoon, mu door a mottali xadiis ba, xar-xaram ba soppeeku. Abdullah ibnu Mubaarak la fa fekkoon. Ma laaj ko ne ko: "Yow Malik, sa xar-xaram bi soppeeku, lu ko waral?" Mu ne ko: "Jiita ma fett, fekk maa ngi jàngale xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadiis yonent bi nag du ma ko dagg ngir fett ak jiit." Ñun nag waxuma la xadiis, waaye alquran boo ko doon jàng, buñ la woowee téléphone nga dagg, bu message bi ñëwee sone nga dagg, bu la nit waxee nga dagg. Mel ni dag ne yow Yàlla amuloo connexion, ligne bi neexut, bàyyil ma wax ak kii taxaw ba pare, bu soxlaam jeexee ma door a wax ak yow. Imaamu Malik dafa fonkoon yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ba kenn ñemewut a dajeeg moom ci mbedd di ko laaj xadiis, boo ko defee mu duma la. Mu ne yow da ngay doxa dal waxi yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg yonantu bi yóbbu na ko ci ñi kenn mosta ñu ne wax ci jamonoom. Demoon naa ci xabru bi yonantu ba siyaara ko. Moom kay da nga wax ne siyaara ji naa yonantu bi rek, waaye dem naa ci xabru ba siyaare ko, boo ko waxee mu fudd sa ndigg. Mos naa wax ak Jaafar. Bu ko defee Abu Jaafar la mos a wax ak, moo doon buuru jullit ñi jooja jamono. Mu laaj Malik ne ko: "Su ma ñëwee ci jàkkaay yonantu bi, xibla laa war a julleem, laa war a jubloo, maa war a jublu ca fa yonantu ba ne?" Mu ne ko: "Jublul jëmmi yonantu bi, jëmmi yonantu bi sa baay ya jiitu woon ñi moom la ñoon jublu, moom la Aadama jublu woon." Ci Aadama bañ ne ko maanaam malaaka yi di ko sujjootal yépp, xaqiqatul muhammadiya baa tax sa maam yépp moom lañ daan jublu. Abu Jaafar, imaamu Malik mos na koo wax ne ko: "Waaye waaye bul yëkkati sa baat bi ci jàkkaay yonantu bi. Yonantu bi xorma jiñ ko war a jox ba muy dund, xorma jooju lañ ko war a jox bu génnee àdduna. Waaye nekk Makka dem aji wala nga dem Madina nekk ca xabru ba di photo, yëkkati sa kàddu mel ni ku nekk ci marché, loolu dafay màbbu sa jëf ji." Moo tax loolu la gëm, loolu la imaamu Malik gëm de. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an taxbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Loolu kon jar naa bàyyi xel. Alqaadi Abubakar Ibnul Arabi dafa daan wax ne: xurmatu nabi mayitan ka xurmatihi xayyan. Xorma ji ñu war a jox yonent buy dudd, bu génnee àdduna tamit xorma nga lañ ko war a jox. Ay waxam nañ bañ a yëkkatee suñ kàddu ci kaw kàddoom. Ay waxam buñ koy nettali ci hadiis, ka koy jàngale téye téere tiim ko wala mu koy wax mokkal ko. Noonu lañ war a wàccee suñ kàddu ñun ñëpp ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar ibn Xattaab mos naa dégg ñaari góor ñu nga yëkkati seen kàddu ca xabrub yonent ba. Omar mer ne leen: "Waaw, atadruuna ayna antuma, ndax yéen ñaar ñi xam ngeen fi ngeen ne? Waaye yéen fi ngeen bàyyeekoo sax?" Ñu ne ko: "Min ahli Taayif, ñun waa Taayif lañ." Mu ne: "Law kuntuma min ahlil madina la awja'tukuma darban. Wallaay su fekkoon ne Madina gi ngeen dëkk tey ma fudd seen digg de, dóor leen dóor yu métti. Waaye comme ay gan ngeen, gan dañ koo war a teral. Waaye bu leen yëkkatee seen kàddu mukk ci xabru bi yonentu Yàlla Muhammad bi." Waaye billaahi bu Sénégal yi dem di siyaara ji yonentu bi rek nga mer. Ñee ngay photo, ñee ngay def ay live, ñee ngay caméra seen bopp di ko yónnee seeni soxnaa ki seeni xarit.
Ñee ngay wax wax yoo xam ne waxi àdduna rekk la, te yooyu yëpp nañ koy daw, dafay màbbu jëf. Yàlla bëggul ku yëkkati kàddu ci gannaaw saali yonantu bi. Inna lazina yunaaduunaka min waraa'il xujuraati aktharuhum laa yaqiluuna. Aaya jooju mi ngi wàcc ci mbooloo mi bàyyeekoon Bani Tamim di beccangal yonantu bi ak beccangal ay soxnaam. Ñu dugg ca jàkka ja rek ngir ak ñàkk yar ga, ñu nga naan: Muhammad génnal, Muhammad génnal, Muhammad génnal. Fekk booba dañ doon laaj diya. Yàlla ne ñooñ dee amuñu xel, bu ñu amoon xel duñ nekk fii di la joxor mbaa ñuy wax ak yow façon waxin yi nga xam ne yar ak teggiin des na koo lal. Su ko defee kon nag Yàlla dal ci seen kaw de. Léegi nag ci la Yàlla ne wala annahum sabaru, su fekkoon ne ñoom de dañoo muñoon ba nga génn, loola moo doon gën maanaam ñu yëkkati ay kàddu di la joxor te fekk yow yaa ngi ci biir. Kon nag loolu nañ koy daw, di ci bàyyi xel bu baax, tey jox yonent bi xorma. Buy dund nañ ko jox xorma, bu ñu wanee gannaaw fàddu tamit nañ ko jox xorma. Loolu la Yàlla bëgg ci yonent bi, ñu doxale ko suñ digganteeg moom. Boo ko xoolee nag, yaa ayyuha ji ci tegu 71 la. Boo ko jëlee ci nidaatu Rahmaan, moom tamit nidaau alhaadi wa sab'una, Yàlla ne: yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimina. Aaya la joj dafa lëkkalikoog aayaat yi ko jiitu woon, ndax aaya la joo xam ne dafay jàngale tedd ngay jikko. Tedd ngay jikko nag dafa bokk ci lislaam. Yàlla jàngale ko ci suratul xujuraat. Am ci yoo xam ne teggiin la yu aju diggante Yàlla ak yonantu bi, kenn doxu fa. Am yoo xam ne diggante yonantu bi ak i aw xeetam. Am yoo xam ne xeet wi ak seen digganteeg yonantu bi. Xeet wi seen digganteeg yonantu bi, benn bu yonantu bi bu fekkee yonantu bee teew, ñoom ñu teew, wala maanaam mu am ñu fàddu ci ñoom ca wen seen xeet wa. Diggante Yàlla ak yonantu mooy yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday laahi wa rasulihi. Kooku teggiin la boo xam ne yataallaqu bi xaqillaahi. Amma adab bi nga xam ne yataallaqu bi jaanibi rasul mooy yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu kenn yëkkati sa kàddu ci kaw kàddu yonantu bi. Am ci nag yar boo xam ne teggiin goo xam ne dafa dox ci diggante ñun jullit ji te ña fa teew, ñun buñ teewee ñun ñëpp teew, kenn ab maanaam fàdduwul. Ñoo moom yaa ayyuhal lazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asaa an yakunu xayran minhum. Xujuraat aaya 11. Bu kenn ci ñun di ayibal moromam fekk ñëpp a ngi teew. Beneen bi nag mooy bu ñenn ña fàddoo ci xeet wi, ñenn ña nekk seen gannaaw, dafay bañ ñu ñaaw njortu ci yaa ayyuhal lazina amanu ijtanibu kasiran mina zanni. Lu tax? Inna ba'da zanni ismun. Waxut inna kulla zanni de, inna ba'da zanni la wax. Mun teg ne wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Hujuraat aaya 12. Beneen bi nag dafay aju ci mbiram fusaaq yi, kàccoor yi nga xam ne yàq rek lañ man. Diggante bu ñu fekk mu ñaw, ñu yor seen lay set fexe ba dagg ko. Diggante bu ñu fekk mu sosu, ñu jël seen lay set fexe ba xotti ko. Ñooñu nag ñoo moom yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Waxoon naa la alfarqu bayna al xabari ak naba'i. Xabar mooy information boo xam ne dara mënu caa juddoo ci loraange. Maanaam mel ni nga ne autorail bi teer na midi, avion bi wàcc na 1 heure, ceeb bi yokku na, dawlin bi wàññeeku na. Loola amul lu ca mën a juddoo ci histoire. Kooku mooy xabar. Naba u nag mooy kàddu guñ jël wax ko ci derab nit, mu laaj vérification. Ndax li ko mooy boo ko vérifié wut lañ wax te waxuwul, mën nga koo xoolee waaje mbaa nga jàppee ko ko. Mën ngaa dem sax ba wan ko lu wanuwut, xeex ak noonoo dox ci seen diggante. Kooku mooy naba u. Te li waral wàcc ak aaya jooju, sababu nusool bi, Walid ibnu Uqba moom la yonantu bi yónni woon ci Bani Mustaliq, ne ko demal ci ñoom nga jëlali ma asaka ja, demal ci ñoom nga jëlali ma asaka ja. Léegi nag ba mu demee ba jub dëkk ba, mu dëpp, ndax moom ci jamonoy jaahiliya ak nooneel dafa doxoon diggante moom ak Bani Mustaliq. Mu ragal ne bu demee dañ koy rey. Mu dem ba jub dëkk ba génn daw, ñëwal yonent bi ne ko: ah, dem naa doon leen laaj asaka ja, seen kilifa ga muy Xaaris, mu dajale nitam ñi hittewoo pour bëgg maa rey, ma daw. Yonent bi mer lool ci xibaar bi, fas yéene ebal armée bu dem jëflanteeg ñoom. Xam nga ne loolu dafa laaj vérification. Boo ko vérifié wul rek, lam mën a jur ci yàq dafa bëri. Léegi nag Xaaris mi ku ñaw la, ba mu tuubee dugg ci diine ji, moom ak nitam ña, yonent bi da ko waxoon ne ko at mi bu dellusee na nga dajale asaka ya, danaa hebal sama ndaw bu ñëw jël si ko. Heure bañ tuuboon dellu si nag, gisul ndawul yonent bi. Mu ne yonent bi de xam naa ne musuma koo xam ci wax juy dañ, lu mu wax rek moo nekk ca moom. Te heure bi mu waxoon dana hebal ndaw jot na te gisuñu ndaw la. Mbaadu dafa ñoo mere. Mu tànn sangi Bani Mustaliq ne nañ dem yóbbu suñuy asaka te dem ci yonent bi. Ba muy dem rek ba ci yoon la dajeeg ndawi yonent bi ñu jëmoon ca moom pour war a xeex ak moom. Ñu ne ko kii du Xaaris? Mu ne ah kay, lan la? Mu ne ko ñun de dañoo ñëwaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour andil ko suñu asaka ji, ndax heure bi mu waxoon dafa war a yebal nit ci ñun, heure ba jot na ba passé te gisuñu ko. Ñi foo ne dafa ñoo mere. Ci la ko ñooña xamal ne ko yónni woon na ndaw, mais ndaw laa wax ne da ngeen koo bëggoon a rey mu daw, muy Walid ibnu Uqba ibnu Abi Muhit. Ah, moom Xaaris départ dem ci yonantu ba. Yonantu bi ne ko kii doo Xaaris? Mu ne ko ah kay, lu tax ngeen bañ a joxe asaka? Ah, da ngeen a tere asaka ji, ngeen bëgg a rey sama ndaw li. Yonantu bi mer. Léegi mu ne ko wallaahi maa ngi lay gëñal ci Yàlla mi la yónni ne sa ndaw li gisuma ko sax, musuñ gis benn ndaw lu baxee ko ci yow. Ah, ci la nag yonantu bi xoolu Walid ne ko waaw Walid, moom lii nu mën a demee? Kii nee na moom gisut la te yow yaa wax ne dangaa dem ñi bëgg laa rey. Moom tamit mu jaaraat fam jaaroon rek. Léegi nag ci la yonantu bi xam ne daal wax ji dafa ràgg, ndax wax ju ràgg nopp a koy njëkk a dégg, maanaam nopp a koy njëkk a récité. Léegi nag lu jar a bàyyi xel la, waaye boo jël nag jàpp ne wax ji dafa yem ci saxaabi yu boobu rek di Walid.
Bu doon moom rek, Yàlla day wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakumul faasiqu, waaye faasiqun la wax de. Faasiqun jooju nag nakira la. Te ulamaa usul dañuy wax ne nakira bu ñëwee ci siyaaq ak sart, moo xam dafay saxal wala dafay dàq, su boobaa tufidul umum, dafay matale, dafay jëriñ ak matale. Ida waqaat, dañoo wax ne an inna nakirata ida waqaat fi siyaaqi sharti, sawaan akaanat fi jaanibil isbaat aw nafyi, tufidul umuma. Moo tax kon nag dafa matale ñépp. Képp ku Yàlla nattu ngay kilifa, bul nangooti ñi indil la rek ngay jël. Wenn lay fàq la, del déglu ñépp. Su boobaa juum du la yomb. Am na genn kilifa gu baax gu nekkoon ci réew mi daan ko wax, xakim la woon. Dafa daan wax ne bu ma juumee ñëpp juum, ndax bala maa wax wax ak ñëpp. Kuy def bala ngaa wax wax ak ñëpp nag doo juum. Su ko defee kon nag loolu Yàlla da ko indi ci péncim yonantu bi mu wàcc ca, waaye mi ngi ci namm ba bay àdduna bi tukki. Buñ la indi leetee xibaar ngay xalifa général, na nga vérifier xibaar ba bala ngaa jël sa décision bi. Bu dee président wu réew nga, na nga vérifier xibaar bi bala ngaa jël décision. Booy ab ministre yaa xam, booy chef d'entreprise yaa xam, booy ilimaan yaa xam. Moom daal in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Tabayyun daal ku koy def doo gaaw a tarxiis, te koo xam ne boo tarxiisee ñu bari daanu ci sa daanu gi, say jël bu mënta ñàkk war naa sore. Waaye kilifa gu bari jël gàcce lay doon gu mag a mag a mag tamit ci njabootam. Moo tax nag yonent bi def tabayun, ndeke mbir ma leerut, xibaar biñ ko indiloon wérut. Moo tax décision bi mu bëggoon a jël mu far ko fomm. Su ko defee tamit Xaaris mii kenn du ko jàppee muy wax katab ñàkk, maanaam muy wax koo xam ne duhut wax katab dëgg, duhut kuy wax dëgg. Kon déedéet, dafa njortu rek, ci njortu rek ci la àttoon, ci la xattee, moo tax mu def loolu. Dafa njortoon ne bu ma demee rek ñi ray ma, ndax booba nag ci jamonoy jaahiliya jëflante nag ñoom jëflante boo xam ne ñu ngi ma ko meralee. Waaye fàtte na ne al islaamu yajubbu maa qablahu, lislaam dafay màbb mbooleem nooneel ak mbañeel gu nekkoon ci xol. Njortoom googa tax kenn du ko jàppee man kasaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu jooja, kenn du ko ko jàppee. Kon nag moo tax Yàlla bi muy wax mu yara mu tegginil ko matale ko, waxut in jaakumul faasiqu. Bu ko waxoon rek ci moom lay xem, waaye in jaakum faasiqun la wax. Waaye fekkoon dafa ne in jaakumul faasiqu bin naba'i, ca xibaar booba mu indil la. Waaye in jaakum faasiqun bi naba'in, soo waa na kon umum la, matale na ci bépp information, matale na ci bépp ku la indil information ba ku mën a doon. Kon nag fusuuq baaxut. Bari na ñaar ñu joxante woon loxo, kenn ku nekk won sa morom gannaaw ne ko baax na, te seen ñaari baax na yi benn baaxu ci, fekk am naa féq moo dox ca diggante ba. Bari na sëy bu fanaanoo neex xendoo naqari, fekk na ab faasix bi, ab kàccoor, ab naafiq moo dox ci diggante ba. Bari na baay ak doom yu àndoon démb tey yi teqalikoo, ab naafiq fa jaar. Bari na xarit ak xaritam ba ñu àndoon tey kenn ku ne wan sa morom gannaaw, tabaarakallaahu, ab yàqkat moo fa jaar. Bari na deret ju tuuru, bakkan yoo xam ne faatu nañ, alal joo xam ne yàqu na, ngànnaay loo xam ne ñu ngi koy utiliser jëmee ko ci doomu aadama. Te loola lépp boo toppee tànk ya, ala kulli haal dara waralu ko lu dul am naafiq bu fa jaar rek. Kon nag fatabayyanu.
Tabayun lu ama am solo la. Te maanaam fu saax yi ku leen baxi muy kàccoor yi ñu yàq pénc mi, dañu yàq pénc. Su ko defee nag baatab fisqu arab dana ko wax namu ci kéeféer. Boo gisee Yàlla wax ne illa iblisa kaana minal jinni fa fasaqa, fa fasaqa jooja bi maanaa fa kafara xan amri rabbi. Kon faasiq mooy ku génn topp walis muy tënku ci xàtte Yàlla yi, féttéerlu, kooku la ñu tuddee maanaam faasiq. Mag ñi di ko firee génn topp, xale yi di ko tuddee kàccoor bi. Su ko defee nag moo tax Umar ibn Xattaab dafa daan wax ne yéen nit ñi, dañ daan jàppee nit ñi di leen xàtte ci wax yu ku def lu defuwul rek wax yu wàcc weer la. Tey fu mu ne walit mii bu wax yu amutoon fu ñu jëm, wax yoo wàcc weer ko. Waaye mu ne nag léegi man nag li may xàtte woo li feeñ ci seen jëf yi rek, mais li nëbbu ma baxee ko Yàlla. Moo tax Omar dafa daan wax ne inna naasan kaanu yuxasuuna bil waxyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa inna al waxya qad inqataa wa innama naxudukum al aana bima zahara lana min amalikum fa man azhara lana xayran amannaahu wa qarabnaahu wa laysa lana min sariratihi shay'un allahu yuxaasibuhu fi sariratihi wa man azhara lana su'an lam na'manhu wa lam nusaddiqhu wa in qaala inna sariratahu xasanatun. Rawaahu Buxaari yu lii mooy wax Seydina Omar. Kon nag li feeñ ci lañ mën a dëgg xàtte nit ñi, li nëbbu ñu baxee kook Yàlla. Benn boroom xam-xam bu mag tabaarakallaahu Qaadi Ayaad dafa daan wax ne ab faasix di ab kàccoor ak yàqam moo gën a garaaw yàq ak seytaane. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yàq ak seytaane jax-jaxal la, waaye yàq ak faasiq di kàccoor di ab naafiq dafay defa yow mu waajaxa jàkkaarloo ak yow te mënoo ca dara. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Nit ñi kenn du leen xatte ci njortu, kenn du leen xatte ci ak lënt lënt, waaye dañ leen xatte ci lu leer naññ naññ loo mën a teg sa baaraam. Moo tax kon Omar ibn Abdul Aziz dafa mos a toog benn waay ñëw wax wax yu doy waar. Omar ibn Abdul Aziz ne ko anta min ahli hadihi al aaya in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Su fekkee li ngay wax du dëgg yaa ngi bokk ci ñooñ aaya ji, su fekkee dëgg la yaa ngi bokk ci hammaasin mashaa'in bi namiim. Su la neexee nag ñu jéggal la, mu ne ko jéggal ma, dootuma defati lii mukk. Nga xam ne kon ku xàmmee xut kër maanaam xutkatu dépense yi ci kër yi borom barke yi rek da nga yàqoog say mbokk te ña ko yàq duñ la jariñ dara. Ñii ñëpp dañuy jéem a xàjj kenn ku nekk di wane maa la gën a jege, te gën a jege ga yëpp kat luñ la tegal ci lekk ñi lekk ko, lu lang ñi sàcc ko. Bu sa jabar yi sàgganee ñi njaaloog ñoom, bu sa doom yi sàgganee ñi njaaloog ñoom. Taalibe bu am njariñ ñu dem fa ne ko sëriñ baa ngi lay nuyu, fa laa bàyyeekoo léegi moo la jox ndànkam ngir bëgg a dund rek. Moo tax lépp lu yàqu ci këru diine yi, yàqu ci këru buur yi, yàqu ci këri borom barke yi, naafiq yu amul njariñ ak taalibe yu amul njariñ rek ñoo ko yàq. Toujours ma koy wax ne taalibe bu lay ñuuxal na la gën a yow sëriñ bi taalibe bu lay ñuuxu. Dana bëri taalibe bu lay ñuuxu boo xam ne ñuuxu ga yàq rek. Ñëw xasal la sa mbokk def ko muy addiyaam, ayibal la sa mbokk def ko muy addiyaam, tagg la yëkkati la bëgg a daane sa mbokk ci sa kaw. Yow nag boo nekkee ku bëgg daraja nga yaakaar ne kon yow da nga fiy jaaree yëkkati ku fekk da nga fay jaaree torox rek. Xam na ñoo xam ne kenn mënu leen a daane, ku leen bëgg a daane daanu. Xam na ñoo xam ne kenn mënu leen a yëkkati, ku leen bëgg a yëkkati ku sax far daanu. Kenn mënta daane ku Yàlla yëkkati, kenn mënta yëkkati ku Yàlla daane. Waaye nag yàqkat yi wallaahi ku leen moytuwut, tabaarakallaahu suñu kër maam yëpp ñoo ko tas. Suñu maami leer yi fi newoon yëpp, maanaam taalibe yoo xamul njariñ ñi nga xam ne yàq rek, bëgg di dundee barke sëriñ ba, bëgg lu yomb rek, lu fa yàqu ñoo ko yàq. Kon nag yal na Yàlla musal ñu ki ñooña bu baax, xàmmee leen farata la. Boo leen xàmmeewul rek Maanaam doo xam fooy teg sa tànk. Xàmmee leen nag mooy ku mën a doon bu lay indil bu ko wóolooti, ku lay indil moo lay yóbbul. Omar ibn Abdul Aziz loolu daan wax, mu ne ku la mën a indil ne diw nangam ak nangam ak nangam, wallaahi bu wanee foofa tamit mu yóbbuwaat, moo lay yóbbul foofa tamit feneen. Moo tax nit ku lay indil bu ko wóolu mukk ba bëggee am jàmm. Kon nag bàyyi xel nit ñi dafa nekk di farata. Bari na sëy bu tas ñoo ko yàq, bari na armée bu tàkk ci diggante réew ñoo ko taal, bari na kër yu tàkk ñoo ko taal, bari na lu yàq ñoo ko yàq. Kon rambaaj lu bon la, bon gi mu bon a tax yonent bi ne boromam sax du dem aljanna, laa yadxulul jannata nammaamun wa fi riwaayatin xattaatun. Mu ne rambaajkat moom mu gudd mu gàtt du dem aljanna, wax ya jeex na. Nabi ne romb naa ñaari xabru ña ngi leen di mbugal, ñoom sax dañoo foogoon ne lañ leen di mbugalee bàkkaar bu ndaw la, du xut bu mag, fekk juum nañ. Kenn ki bu masaana tuur ndox du ferlu, kenn ki dafa daan dugg ci nit ñi di leen rambaaje. Ibnu Abbas moo génnee hadis bi, mu ne anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam marra bi qabrayni fa qaala innahuma yu'azzabaani wa ma yu'azzabaani fi kabirin, bala innahu kabirun, amma ahaduhuma fa kaana yamshi bin namima wa ama al axaru fa kaana laa yastatirru min bawlihi. Hadis boobu muttafaqun alayhi la, Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo bokk solo hadis bi. Kon yéen borom kër yi, moytandiku leen rambaajkat yi. Yéen jëkkër yi, moytandiku leen rambaajkat yi. Yéen soxna yi, moytandiku leen rambaajkat yi. Yéen sëriñ yi, moytandiku leen rambaajkat yi. Yéen buur yi, moytandiku leen rambaajkat yi. Yéen ministres yi, na ngeen moytandiku rambaajkat yi. Yéen politiciens yi, na ngeen leen moytandiku. Bu ngeen toppee rambaajkat yi, ñu yàqal leen seen digganteeg seen militants yi. Yéen sëriñ yi, bu ngeen leen dégloo, ñu yàqal seen digganteeg taalibe yi ak seen mbokk yi ak seen xarit yi. Yéen jëkkër yi, bu ngeen leen dégloo, ñu yàq seen sëy yi. Yéen soxna yi, bu ngeen leen yóbbu, bu ngeen leen dégloo rek, ñu yàq seen sëy bi te doo ca man dara. Benn waaye dafa mos a am benn jaam ne dama koy jaay, waaye sariya dafa wax ne kuy jaay dara boo amee ayib na nga ko wax. Sama jaam bi may jaay nag benn ayib rekk la am, mooy rambaajkat la. Waaye bu ko mooyee ak a mën a liggéey, ak a nangoo liggéey, ak a xur, du sennal benn dërëm ab jàmbur. Ba mu ko waxee nag, benn góor ne ah, rambaaj de garaawut, bàyyil ma jënd ko rek. Kii kay lim baax le moo gën a bëri le foofu lim bon le. Mu jënd ko, indi ko ci kër ga. Ñu dem tuuti ba mu miin kër ga, fu ne mu mën a dugg. Mu dem ca soxna sa ne ko sa jëkkër ji dafa laa bëgg a utal wujji, boo xeboo nga jug ci sa bopp. Man nag am naa ci lu ma leer. Soxna sa moom xëy jaxasoo, ndax jigéen boo ko tuddee wujji rek mu jaxasoo. Soo moytuwut sax mën naa jaawale mbootoom doomam ja ak sajaada ba mu doon jullee, jël sajaada ba bootee ko doom ja, jël mbootuma lal ko di ca julli, mënoo ca dara. Jaxasoo dikk na. Mu ne ko nu may def ba loolu du xam? Mu ne ko yomb na, da ngay bàyyi buy nelaw rek nga daggal ma ca kawar ak sikkiñ ba indil ma ko. Loolu yomb na. Ndeketoo yomb na waaye jafe na. Mu dem ca jëkkër ja ne ko bàyyil sa bopp xel, sa jabar ji nobatut la, am na góor ñu muy wax ak maa ci am lu ma leer. Lim bëgg nag léegi mooy liquide la rek, rey la wenn yoon, mën a dem ca góor googu mu sopp. Boo demee bay tëdd di nelaw, na nga nelaw nelawlu rek, dana yore paaka ñëw tiim la. Ah, jëkkër ja gëm lim wax comme ni jabar ja gëmee lim wax. Naa féq ngoog borom ñaari xanam, ñaari xar-xaram lay doon, day wax fii wax fële. Yéen ñaar ñi mu wax yépp ngeen sukkandiku ci waxam, fekk yéen ñaar ñëpp dafa leen a yàq. Yal na Yàlla musal ñu ci jikko ju bon jooju. Ak a bëri, ak a bëri ci kër sëriñ yi, ak a bëri ci kër borom barke yi, ak a bëri ci borom ñi mën a mosle ñi. Su ko defee ba mu ko waxee loola rek, mu nelaw nelawlu. Soxna sa ñëw foog ne jëkkër ji nelaw na, mu jël paaka wala lanset bëgg a dagg sikkiñ ba, mu jàpp ca loxo ba rek wañ ko rek, soxna sa daanu, mu jël paaka ba rendi ko.
Rendi na ko, rey na jabaram ja. Goro yi ñëw, ña ko mayoon jabar ji ñëw fekk mu rey seen doom ji, ñoom tamit ñu rey ko. Te xoolal lii rek tey, ñaari bakkan faatu nañ, jëkkër dee na, jabar dee na, te ki nga xam ne ci la sababoo ma nga ni xujj xulli bëtam ya di dund seen gannaaw. Te loolu lépp am naafiq la. Moo tax naafiq yi jar nañoo bàyyi xel. Soo bëggee am jàmm daal, ku la bëgg a indi la ci ne la diw, rawatina moom lay tudd, kooka nekk sa mbokk, juróom benni anam la lislaam wax nga jëflante kook moom. Anam bi ci njëkk, maanaam femm ko, toroxal ko, ne ko wax yu bon yi man kenn du ko waxee sama saal, fii sama kër kenn du fi tudd nit. Boo amee ayib yooyu nettali mbaa nga koy wax, waxal sa ayib bopp yi, sa ayib bopp yi war naa laa doy wala sa ayib yi jàmbur yi. Mu ne ko benn. Mu ne ñaareel ba, taxawal nga toroxal ko. Waaye ñaareel ba tamit lim la wax ci sa mbokk moomu bu ko dëggal. Boo ko dëggalee rek yàqu. Waaye jàppal ne lii mu wax ci sama mbokk mi yëpp ci jublu yàqu ko, ay kàcc dong la, dara du ca dëgg. Kooku mooy ñaareel bi. Maanaam narloo ko kàddu ya bu ca gëm dara. Kon bu ko dëggal. Waxoon naa la bu njëkk ba tamit, nan ko artu, toroxal ko. Beneen bi ki tegu muy ñetteel ba, maa ngi lay sant, bul bañ sa mbokk moomu mu indil la ay waxam, bu ko bañ. Bul sopp moom mooma lam toxal indi ko ci yow. Juróomeel ba wala ñeenteel ba, bul raju mukk mukk sa mbokk mi di seet ndax liñ ma wax dëgg la am du dëgg. Waaye juróomeel ba, bul nettali tamit wax jooju mu wax. Boo ko nettalee mën naa andi yii ci nekk nag, benn bu ci nekk parce que aaye alquran la. Waxoon naa la bu ko dëggal, mooy in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Sa diw nii la mel, diw nii la mel, diw moo la wax lii nangam, ne ko da ngay kàcc, mu jeex. Ñaareel bi, tere ko rambaaj ga, femm ko, ne ko man sama saal kenn du fi tudd nit, booy tudd tuddal say ayib, sa ayib bopp ña la dal, waaye ayibu jàmbur yi. Kooku dafay dugg ci buntab maanaam wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Dugg tamit ci al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ñetteel ba tamit, bul njort ci sa mbokk mi mu wax lu bon lu dul lu baax. Njortul sa mbokk mi njort lu rafet. Ñeenteel ba, bul bañ jëfi sa mbokk mi, wala ngay sopp waxi waa ji nga xam ne moo toxal indil la. Bul ko rajo topp naan danaa ko rajo gëstu ndax dëgg la. Alquran ne la wala tajassasu. Su ko defee tamit bul nettali lim la waxal kenn. Yëpp boo ko defee rek mën ngaa mucc ci jëfi rambaajkat bu bon bi bëgg a yàq sa diggante ak say mbokk, bëgg a yàq sa diggante ak say xarit. Yooyu yëpp boo ko defee rek moom dana mujj torox. Koo toroxal wenn yoon ci dal gim dal kaw ci sa kaw mbokk, tabaarakallaahu rek dootu ko defati mukk. Waaye amul kenn ku gën a bon toog ñi lay xasal sa mbokk nga di ko dëggal, ñi lay tuddal sa ayib bi mbokk nga cay kontaan, jàpp ne loola moom dafa koy xéesal, yow loolu dafa lay yéegal. Bu waajay dem nga làmb sa poos yeewi ko. Waaye waaye yaay torox rek, yaay gottee ko rek. Wallaay maa la wax loola. Nit ki xamul lu gën a for mbokkam, ku la xasal sa mbokk torox noonu, toroxal ko nga génnee ko sa kër. Boo ko defee rek am jàmm. Waaye nag dafa am nit ñu bon ñoo xam ne fokk dañuy jéem a xam yow ban position nga taxawee ci sa mbokk mi. Su ko defee kon loolu jar a bàyyi xel la. Nit ñi dañoo bon. Billaahi ku leen topp dem safara, maa la ko wax. Nit ñi ku leen topp dem safara, kenn mënu ci dara. Te gis nga lii ma wax yépp mi ngi doon nuyoo ci kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag rawatina tey li xew tey ci ji jamono, xam naa daal li ci aju lépp mënuma koo wax. Boo ma toppee suba daal ma dugg ak yow ci saani wa sab'una, muy 72 ci nidaatu rahmaan yi. Boobu nag mooy yaa ayyuhal lazina aamanu laa yasxar qawmun min qawmin asaa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunna xayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanaabasu bil alqaabi bi'sal ismu al fusuuqu ba'da al iimaan wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun. Xujuraat lañ koy fekkee nag suba. Aaya tabaarakallaahu 11 mooy nekk suñ bopp dars. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ca. In uridu ila al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube